Mbokk internetu Thiès Info, nuyu naa leen. Ñu ngi fii ci regroupement des éleveurs HLM route de Dakar. Ñu seet si leen tey rek. Ñu nekk ñoo xamante ne nag à chaque fois dañuy def lii di opération Tabaski. Tey nag ñoom lañ ñëwoon fii seet si leen ngir waxtaan ak ñoom seen business mouton, naka lañ koy tàmbalee, début bi. Mun nañ wax ni sax processus bi yëpp, fu ñuy jëndee xar yeeg nu ñuy yaree seen xar yi, entretien bi ak jafe-jafe yoo xamante ne moom la ñuy jànkonteel ci yarum xar boobee, ba xam ñoom buñ ko jaayee est-ce que dañ ci am ay bénéfice. Kon topp leen ma, ñu dem waxtaan ak ñoom, ñoom tamit ñu wax ñu naka la ñuy entretenir seeni mouton, processus bi du début jusqu'à la fin. Kon topp leen ma, ma ànd ak sama caméra bu mën Kana Sato. Tonton, nuyu naa la.
Waaye ñu ngi lay fay.
Tur bi ak sant bi.
Papis Sène la, dëkk HLM route de Dakar.
Papis, ñu ñëw fekk si la fii HLM route de Dakar, ngeen di jaay fii ay xar. Est-ce que mun nga cee wax dara?
Waaw, lii au fait ren lañ koy doog a formaliser comme GIE sax, mais depuis 10 ans presque ñi ngi génn fii di jaay xar, mais c'était le désordre. Mais léegi moom dañ ko ordonné parce que dem nañ ba def ko GIE. Ci lañu tàmbali ren. Bon, am papier yi, am tout ce qu'il faut pour mën a développer comme groupement quoi. Waaw, ci loolu lañ jublu nii nii nii.
Woowee groupement des éleveurs HLM
route de Dakar, waaw, voilà.
Léegi tonton Papis, gis nañ ni léegi xar en veille de la Tabaski yéen a ngi ñëw fii di jaay. Ñu bëggoon xam rek xar yi ngeen di jaay, c'est bien avant Tabaski, naka ngeen koy amee, fu ngeen koy jëndee ba toppatoo ko ba xar yi toll ni nu ñu toll tey?
Waaw, au fait au début ñunu bu koor di ñëw, membre yi ku nekk da ngay wut lu ñuy wax produit de base, mooy loo xam ne da nga koy téye sa kër cinq, six ou sept. Loolu da lay permettre que boo ñëwee jaay nga mën a def rotation, di dem ci luuma yeeg yooyu di jënd. Loolu daf ñuy permettre, da lay may fonds parce que financé wuñ ñu, ñun ñoo financé suñu bopp. Ku nekk yaay financé sa bopp. Bon, gérer ko noonu. Léegi bu ñu démarré xar yi, am na ci yoo xam ne après lañ koy jëndi, mais ñiy démarré ñun ñoo koy yar ci kër yi, génne ko. Après la ñuy dem ak ñëw di jënd, di dem ak ñëw. Mais ñun bu ñuy jënd nag dañuy choisir xar yi ñuy jënd parce que xaru yar de préférence ñun moom la ñu préféré parce que moo gën a nekk qualité, moo gën a wér. C'est des moutons yoo xam dañ leen di traité. Bon, te loolu, bon, defe naa moom moo gën ci ñun boog ñun d'après. Bon, période bi ñu koy jënd souvent ci koor gi la. Am na ñoo xam ne bien avant koor gi ci membre yi ñoom yeew nañu, mais am na ñoo xam ne ñun, man de préférence, man ak sama frère, ñoom de préférence ñun ci koor gi dañ koy jënd parce que c'est des moutons yoo xam ne dañ leen traité ba pare.
Ah, yéen a ngeen di dem jëndaat xar yoo xamante
Ba pare. Non, non, loolu après la. Boo amee sa sept wala huit xar nga démarré ko, boobu sa fond boobu moom ngay dem ak ñëw di def rotation, moom moo lay dimbali parce que xont bi dafa cher. Boo bëggee yar xar un an, kooku amul bénéfice. Benn éleveur mun la taxawal ne la xar un an nga téye ko muy lekk 500 francs par jour ou 1000 francs am na bénéfice. Donc loolu bon, am na ñu ko mën nag, mais ñun moom mënuñu ko, wax dëgg Yàlla.
Ci départ bi, boo leen di jënd xar yi, ñaata ngeen koy jënde?
Bon, ça dépend, c'est bu dee da ngay varier ay xar ay 120 000, 130 000, c'est le bon mouton. Da ngay wut xar bu ñu defar ba pare, mooy gën a yomb ci yow que xar boo xam ne da nga ko bëgg a jël. Non, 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 xar yu mag lay nekk, xar yu mag lay nekk. Dañ koy defar, da ngay fekk waa ji defar ko ba pare nga jënd ko prix. Loolu boo ko andee qualité lay doon, doo ci sonn sonn boobu parce que dund gi moo cher, moo tax dund gu cher gi et puis daf ciy jouer parce que xar loo ci gën a financé di gën a perte. Loolu noonu lay demee.
Naka ngeen di entretenir seen xar yi?
Bon, dañ leen di sang. Ñun groupement bi am nañ vétérinaire, dañ leen di traité, dañ leen di déparasité, dañ leen di defal lépp, tout am nañ yëpp fi ñu si. Metti na xar, bépp éleveur bu yar xar xam ne loolu metti na. Defar xar yombul parce que am na ñoo xam ne benn xar rek mënuñu ko téye seen kër. Léegi nag xoolal ku yor benn sept, huit, 10 xar ci kër ñuy dund, li ñuy lekk ñooy ëpp li sa doom di lekk. Ñun xar yi li ñu leen di jox ñoo ëpp lu suñu doom yi di dundee. Donc bon, le xar moom de préférence le matin da nga koy tegal ngooñ à volonté, jox ko ndox. Le soir nga defar repas, day am mboq, am basi, xam nga, am nese bu amee ràkkal wala mburu, ñu lekk ba suur tëdd.
Nga dem nga doole leen ngooñ. Noonu la ñuy yaree xar.
Ci biir kër yi xamante ne foofu ngeen di commencer di yar xar yi, est-ce que foofu day am sécurité?
Si, au niveau des HLM moom, alhamdulilah, ñun am nañ sécurité. Boo seetee fi ñu nekk fii sax, xam nga li ñu wër camp la. Donc ñun moom, alhamdulilah, sécurité bon am na fii. Bon, HLM moom ni mu fermé woo, looloo tax looloo ñu dimbali ñun, parce que am na zone ñu doon nekk tuuti dañuy am problème. Waaw, loolu moom am nañ sécurité moom.
Bu loolu yëpp jaarlee, xar yoo xamante ne moom lañ fi fekk, bu ci gën a ndaw ñaata lay jar?
Bon, am na xar yu ñu fi jaayee 85 000, am na xar yu ñu fi jaayee, waaw, am na xar yu ñu fi jaayee 100 000, 125, am na xaru 150 jëm kaw. Mais ren problème bi ñu amoon ñun, même bi ñu demee di jënd ay xar, problème bi ñu am mooy jënd xar bu tuuti yu ñu war a mën a jaayee, parce que sóoraale woon nañ ko pour clients yi nga xam ne seen doole yeggul fenn fi, ay 80, 75. Mais xar yi ñuy proposé, wax dëgg Yàlla, mënuñu ko jënd andi ko. Man je préfère nit ki demal boppam ci troupeau ba jënd ko, parce que boo ko andee fii ak maasu xar yi nekk fii, jaay leen ko problème la. Boo ko seetloo, moo tax ñun groupement bi, ñun ñëpp, xar yi ñu jënd entre 125, amoon na yu 100 mais dafa jeex, mais yi ci gënoon moins cher c'était 85. Mais yooyu moom yi fi, bon, dem na ba 400 000, 500 000, am na de mouton 500 000. Mais xam nga àdduna moom moo tëddee noonu, ku nekk ak fi nga tollool la, loolu la rek. Parce que am na da ngay parfois da ngay dégg nit naan non, xaru 500 000 kenn du ko tabaskee, mais nit tër nit a gën a metti, nit moo gën a metti. Bu ñu doon tër, est-ce que dinañ taamu ci ponkal la wala ndaw la, xale la? Voilà, sacrifice la, dafa remplacer doomu aadama, dafa am lu muy jouer. Kooku da nga ko war a def ak amour, ñëw def ci sa xaalis, parce que da ngay science yow bu ñu la doon tër nan la war a metti, boobu gën a metti fuuf génn xaalis jënd. Et puis de nos jours dund gi cher na, cher yoo xam ne xar boo gis ñu traité ko mënul yomb.
Yéen boo leen traité seen xar yi ak début bi fi ngeen koy jëndee ba di ko jaayaat, est-ce que da ngeen ciy am dara?
Dinañ ci am. Parfois sax dinañ jaay nit ngir dimbali ko. Mën nga jënd xar 100 000, jaay 90 000. Am na fii ba taay, du benn du ñaar. Xam nga nit ñi parfois du ñu rapproché vendeurs yi pour xam li xew, mais nit ki bu taxawee, parce que lépp loo gis am na bàyyi defal Yàlla ci biir. Nit dina ñëw du mat. Man maintes fois jënd naa xar comme ma jënde ko 100 000, nit am problème, ma jaay ko 90 000, ma wala ma ne ko delloo ma li ma ko jëndee woon, ma dem wutiwaat. Man ñun non, yooyu moom xam nga social seetoo ci génn. Soo demee ba dugg ci affaire de social, amatul ay génn naa wala dugg naa, da ngay def ngir Yàlla rek mu fay la. Man daaw sama xaru tabaski bi ma waroon tër sama kër, ab imaam laa ko jox. Su ma ko waxee nit du ko gëm, parce que imaam bi, xar bi ñu ko jëndaloon dafa tuuti. Am délégation bu ñëw fii ne ma yow dong ñu mën a dimbali. Sama xar bi ma doon tër sama kër laa ko jël jox ko, dem jënd beneen bu ndaw yóbbu sama kër. Te pourtant dama ne leen wax ni man li ma ko jëndee woon jox leen ma loolu, mais bañ ma ko joxee ba ma demee pour di jëndi xar dama am problème. Mais social la, te ñooñu ñaanal nañ, parce que ay jullit lañu, dañu war a dimbalante. Xar yi lu mu cher cher cher, nit ki boo ko tegalalee le minimum da koy jël, parce que xar yi jël ko delloo ko ci kër yi gënalul kenn, donc amul njëriñ. Mais parfois nit ñi dañuy véhiculer yenn paroles yi, daral VIP, non, demeewul noonu.
Lu tax ñu leen di woowee daral VIP?
Peut-être qualité xar yi, parce que boo gisee qualité xar yi moom moo lay pousser ci loolu. Mais boo ñëwee di jënd, ñun ñi fi jaay ñëpp, xar yi ngay gis ni 80 % moutons yi jeex nañu.
Parce que xar yi moom set nañ te macha Allah.
80 %, mën naa ne ba tey nii dugg nañ ci 85 %, parce que ñun xar bu fi dugg dañ lay catégoriser, dañu am fiche.
Ah, da ngeen am ay qualité xar.
Dañu am fiche. Xar bu dugg dañ lay fiché. Loolu travail la avec le ministère de l'élevage. Xar bu fi dugg, ñun xam nañ nombre xar yi fi nekk ak xar yi lu ñuy jar yëpp. Dafa am koo xam ni loolu rek la chargé wu, xar bu dugg da lay fiché. Donc amuñu problème boobu, nombre xar yëpp mën nañ la wax li fi nekk. Waaw, noonu la ñuy liggéeyee, parce que léegi dootul bu njëkk ba xëy na dañu doon liggéey informel nii jaxasoo, mais léegi non, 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 dans l'ordre, parce que dañ bon, am na, xam na ay asawat, am na xar tubaabiir, am na laadum ordinaire, ñett yooyu rek am. Waaw, ñeent façon yooyu xar yooyu ñoo am, te yooyu yëpp a ngi fi. Même am na koo xam ne ay femelle am la andi pour jaay ko ak ay mbote yu jigéen, mooy enclos bee ci ginnaaw. Yooyu yëpp am na pour un débutant ku bëgg a élever, parce que kooku ci groupement bi la bokk.
Nga jënd ci xar yooyu moins cher, nga démarrer. Bon, laadum yi ñoo ci gën a cher parce que vu de leur masse ak seen qualité, ñoom ñoo gën a cher ci xar yëpp. 500 000, da ngay gis xar yoo xam ne mën na jar 500 000, 800 000, 900 000, 300 000, ça varie ci taille bi la rek, loolu la rek.
Yéen am ngeen ay jafe-jafe yoo xamante ne moom ngeen di rencontrer fii nii?
Bon, jafe-jafe bu ñu am, xëy na problème de sécurité. Bon, Yàlla dimbali nañu, bon, bañ fi nekkee ba léegi amuñu problème boobu, wax dëgg Yàlla. Mais problème mu ndox, ndox mooy suñu problème, parce que li ñuy jënd ndox par jour tey, bu ma la defaloon bilan li ñuy jënd ndox, da ngay xool, minimum dinañ utiliser 12 barigo. Barigo 700 francs benn, 700 francs fois 12, ñaata la par jour? Xam nga day bari. Te yooyu yëpp ci xar yi ñuy jaay nii dañ koy kolo kolo génne ko, mais nit ñi sax duñu xam xar yi ni ñuy seteeg, dañ leen di sang, ni ñuy seteeg, yooyu yëpp ci lay génn. Non, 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 xar bu tilim rek borom day dem. Am nañ booy yoo xam ne loolu la, dañ leen di fay, ñoom ñu dem, bu ndox mi ñëwee ñu jënd ndox, ñu sang leen. Moo tax xar yi tout le temps dañuy set. Xar bu tilim rek borom day dem sang la, noonu la demee.
Dañuy dégg parfois ñenn ñi naan am na ñoo xamante ne Tabaski buy jot si dañuy pompe seen xar yi daal ba biir yi ngand, boo ñëwee rek da ngay sawar a jënd. Est-ce que yéen da ngeen di def lu mel noonu?
Non, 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 ñun suñuy xar dañuy lekk naturel. Loolu moom, parce que xar boo ko pompé sax da nga koy andi problème. Ki ko jënd, xar bu demee fanaan, xar bu ñu ko pompé, ki ko jënd bu demee bu fanaanee, le lendemain danaan jëndul xar bi, c'est sûr, parce que xar bi day peer, day saw peer ba wow koŋ. Loolu moom ñun duñ ko def. Moo tax de préférence ñun xar yi ñuy andi dañ leen di sélectionné, ay xar yu suur la ñuy doon. Waaw, looloo tax xëy na nit ñi def ne dafa cher. Parfois sax du cher, parce que am na nit ñi ñu approché bañ jaay leen, mais dañ ne yéen a gën a yombale sax ñiy wër ak ñeneen ñeneen ñeneen. Mais manque information bu jàll moo leen andiloon problème yooyu. Moo tax fu ma lay wax ni 85 xar yi ngay gis nii, quatre bu ñu doon 100, 85 yi jaay nañ leen, seen borom ñoo fay bàyyi leen fi pour après lañ koy jël si.
Am na ñoo xamante ne dañ am nañ possibilité fay bàyyi ko fi ba Tabaski bi jub si, nga ñëw récupérer ko.
Waaw, da ngay boo jaayee xar bi comme par exemple ni 180 000, daf fiy bàyyi 10 000 wala 15 000, da ngeen di waxtaan. Léegi dañ koy sang, jox ko mu lekk, gardiennage ba jour bi ñu koy jël si.
10 000 lay bàyyi xaalis bi pour lekk beeg naan beeg sang bi yëpp.
10 000 ou 15 000, ça dépend ci ki ngay jëflanteel, mais minimum 10 000 francs la da nga ko fiy bàyyi, parce que boo doon jënd yow sa kër lekk day ëpp 10 000. Waaw, mais fii comme que lekk collectif la, 10 000 bi bon dina beneen xar bu joxee 10 000 di nga ci mën a jënd saaku repas, jënd ci ngooñ, ñoom ñaa ñu lekk. Loolu moo tax ñu fixé ko à 10 000 francs. Mais dañ la et puis garde, dañ la koy gardel, alors que bu nekkoon sa kër mën na am dañ koy sàcc. Xam nga yooyu dañuy joué, dañoo jour, xam nga wóorul ñaata nit lañ yóbbu seen xar. Man mii di wax tam sàcc nañ tam benn xar ci luuma, ci marché. Dama ko yeew, ñu yeewi ko te yëguma ko, parce que yooyu yëpp bon dañ naan ñuy liggéey ak ñeneen ñi bokkul. Looloo tax ñun dañu veillé ci loolu pour dimbali tamit client bi, parce que am ñoo xam ni amuñ fuñ denc xar. Mais xar yi ngay gis ni à partir de mercredi yu bari dinañ dem, yu bari dinañ dem.
Est-ce que yéen ci seen regroupement bi am na ci ñoo xamante ne dañuy déplacé wu pour dem ci marché yi?
Waaw, dañuy déplacé wu, parce que client bu nekk yow yaay gérer sa mode de travail. Soo jaayee sa quatre xar, mën nga dajale sa xaalis, nga daw jënd deux wala trois, andiwaat remplacer. Noonu la ñuy def, rotation ngay def. Loolu moo lay permettre, parce que xar bu ne tey boo doon wut ci benn xar par exemple 50 000, nga wàññi bénéfice bi, nga jaay ko, nga am ci 25 000 wala 20 000, mais beneen bii ñëw mën na la andil 30 000, kooku jar beneen bii ñëw andi 20 000. Léegi loolu moo lay permettre rotation un mois yi dina am lu tuut benn gain booy soutiré ci dem ak ñëw bi. Moo gën nga élever prix bi di xaar benn njëg bi.
Léegi bu loolu yëpp jàllee, bu Tabaski bi jàllee ba ngeen toog waxtaan ci seen regroupement, seen bénéfice ñaata lay toll?
Bon, munu ma ko xam, munu ma ko estimer, parce que wax dëgg Yàlla ku nekk yow yaa gérer sa bénéfice bopp. De toute façon regroupement bi moom lu mu waraloog ñun mooy cotisation yi, nombre de têtes, parce que même quartier bi am na ñoo xam ne seen xar mënuñu ko denc seen kër, dañuy ñëw, mais 5000 la ñuy fay par tête. Waaw, mooy lekkam ak gardiennage am. Wala parfois ñu ne la 5000 ngay fay, Mais yaay dundal sa xar, da ngay ànd ngooñ ak repas, parce que gardiennage bi la ñuy fay, parce que ñun loolu moo ñuy permettre ñu mën a fay gardien yi ñu embauché. Bon, y en a quatre. Après dañ leen di fay ñoom, bu kii bi jeexee dañ leen di fay. Te loolu ci loolu la ñu mën a suturé ak ñun li ñuy gagné, dajale ko fay leen. Courant bi dañuy fay presque 200 et quelques mille pour am courant. Xam nga, ndox mi ñëw, dépense la. Léegi nag nit ñi dañuy gis xar bi nii def ne waa daf ko fa teg nii comme meuble, mais xar du weñ, day lekk, di naan, di sangu, di faju. Kii vétérinaire bi da nga koy fay, tout lépp a ngi ci biir.
Vétérinaire bi par ñaata yoon lay ñëw ci semaine?
Non, xar actuellement, xam nga xar yu jub Tabaski kenn du leen piqûre ak yooyu. Bon, moo tax du soxla muy ñëw. Xanaa xar bu biiram di daw te yooyu garaawul, xëy na veto anti jaar lañ lay jox, yooyu garaawul, yooyu rek lañ lay woo. Mais bu dul loolu moom, xar yi xanaa bon Yàlla dogal feebar dab ko, mais lu ci bari moom amul problème.
Ci wàllum aliment bi la ñuy wax, aliment bi ñaan la leen di dikkee, cherté bi, ndax gis nañ ñu bëri ñu ngi jooti ne aliment bi dafa cher.
Waa ren moom, wax dëgg Yàlla, defe naa cher te xar yi sax aliment bi moo ko gën a causé, parce que mboq boo doon jënd 9000, nga xëy ñu ne la 20 000, différence boobu day joué. Ngooñ 2500, 3000, nga xëy di ko jëndee 5000, day joué. Xam nga, coupe bi xar yi di tëdd nga ko doon jëndee 1000 francs, nga xëy ñu ne la 2000, day am problème. Loolu joué na bu baax ci cherté xar yi ren, joué na ci. Repas moom ñëpp xam ne dafa cher, parce que lu doon jar 7000 ñu ne la 12 000, saako jar ka 15 000 francs, xar yi di ko lekk ci 2 jours, 3 jours. Moo tax ma ne la gis na xar yi dañuy lekk, man samay doom lekkuñu ko. Loolu nag il faut nga nekk éleveur pour xam ko.
Client yi ñu ngi ñëw fii nii?
Waaw, ñu ngi ñëw, alhamdulilah, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, parce que bon, vraiment depuis jour bi ñu ubbi moom ñu ngi ñëw bu baax, parce que ñun au fait en général ñi ñu jaay daaw 80, 95 % yi dinañ ñëwaat, parce que produit bi ñu leen di jox day leen di satisfaire. Xëy na loolu moo leen di andiwaat. Waaw, loolu moom lay am moom.
Seen client yi waa Thiès rek la wala am na ñeneen ñoo xamante ne dañuy jóge ci région yi wala ci dëkk dëkkaat yi ñëw jënd si fii xar?
Si dañuy, mais xam nga ay client moom mënoo leen contrôler, dañuy jóge fu ne. Dakar dañuy jóg, ñun jaay nañ maintes fois fii ay xar, kii yoo koy yeb oto yóbbu ko Dakar. Client yi moom mënoo calculer fi ñuy jóge moom, mais Thiès moom vraiment mooy base bi moom. Ñi ciy jënd ñu ëpp Thiès lañu njëkk, loolu moom c'est sûr. Mais da ngay jaay xar, xar yu bari day dem Dakar. Fi am na xar yu bari yu fi jar Dakar lay dem wala Diourbel wala feneen, parce que xar Yàlla dafa def xar bu ne ak kër gi muy tëdd. Loolu du man du keneen sàkk ko, borom mooy ñëw dana ko jënd, dana ko yóbbu. Ñun philosophie boobu la ñuy doxee. Waaw, moo tax même bu stand yi niñ ko defee, bu benn client tant que laalul sa xar doo ñëw waxaale. Da waaw, tant que waxul xar bii laa bëgg, borom mooy ñëw waxaale, mais amul désordre. Mën nga fi dugg wër xar yëpp, kenn du la faale, mais bés boo nee bii laa bëgg, borom dina jóg approché la, parce que pour comme dara li ñuy xëccee clients yi, gêner clients yi, ñun yooyu am.
Xëccoo quoi.
Y en a pas.
Yéen ñaata personne ngeen fii seen groupement bi?
On est membre, ñun on est 25, mais du 25 yi, du 25 yëpp ñooy def opération Tabaski. Actuellement 18 yi, ñun groupement bi 25 la, mais 18 yi ñoo opté pour def opération Tabaski. Mais y en a d'autres yoo xam ni dañoo ñëw adhéré, ñëw di def opération parce que dañ ko ubbi, mais ñooñu dafa am lu ñu leen fixé pour ñu mën fi nekk, parce que courant bi, ndox mi, gardien bi dañ leen koy defal. Donc foog ñu am ñoom lu ñu versé, dañuy waxtaan ba juboo lu ñu versé pour ñoom ñu ñëw andi seen xar.
Lan ngay wax population Thiès bi?
Bon, li may wax population Thiès mooy sant ñëpp, gërëm ñëpp, xam ne lii ñuy def, ñun doomu Thiès lañu, fii lañ dëkk, immigré wuñu, jëluñu gaal dem ci fenn, agressé wuñu, defuñu dara. Dañuy daan suñu doole di ci dundal suñuy njaboot. Xam nga, suñ ci mënee def social def ko ci. Liggéey dong moo wóor, amul leneen ci àdduna. Fii lu fi nekk, muy yow, muy kii def reportage bi, ñëpp il faut ñu nangoo liggéey avant gouvernement. Ñun xaaruñu gouvernement pour liggéey. Lii ngay gis nii, c'est des millions et des millions, mais ñun ñoo ko financé suñu bopp. Amul benn banque bu ñu mën a taxaw tey nañu jox nañu 1000 francs.
Ñun ñoo serré sur la ceinture di jënd xar benn par benn, di yeew, di yeew, di yeew, yeew ba lii ñëw. Donc nañu gëm suñu bopp Thiès fii ba pare, ah, doog a émerger dem feneen. Bu man gëw ma xaar na diw day def lii, diw diw lan la ciy fekk si, parce que papier yi ngay am ak yooyu yëpp moom moo la koy jox. Après moom dina ñëw pour pousse la. Li may wax doomu waa Thiès mooy gëm suñu bopp, liggéey suñu gox pour jëriñu, pour jëriñ ñeneen, ndax yeneen génération yi mën a topp ci ñun pour mën a def dara. Man loolu laay wax.
Papis, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di remercier, di remercier vraiment seen émission bi baax na, parce que lii dina tax ñun, bon, ñi xamul woon nu mu demee, bon, am ci beneen vision ak beneen dégg-dégg. Waaw, di leen sant vraiment, di gërëm. Lii moom Yàlla nañ ko teew aju baree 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 bare bari nga xam ni vraiment ñun ñëpp dinañ ci gis seen bopp ba yéen ngeen ñëw di exposer ay xar.
Amiin.
Jërëjëf.
Mbokk internet yi, gis ngeen depuis sànq ba tey ñu ngi fii HLM route de Dakar, seet si ñi nekk regroupement des éleveurs yi fi nekk, seet si leen di waxtaan ak ñoom ci seen liggéey boo xamante ne rek moom la ñuy liggéey ci wàllum opération tabaski, ndax gis nañ actuellement la képp koy waxal ci wàllum xar la lay wax. Tey nag bañ fi ñëwee fekk nañ fi ki nekk xam ne moo jiite regroupement bi, waxtaan nañ ak moom ak ñeneen, waaye tamit fekk fi suñu mama koo xamante ne ci wàllum xar lay liggéey. Waxuma nag amul, mais c'est très rare. Mama, nuyu naa la.
Waaw, sama doom, maa ngi lay di sant groupe équipe bi ngeen àndal yëpp, di nuyu aussi sama mbokku éleveurs yi nekk fii. Waaw, man.
Tur bi ak sant bi.
Ndeye Soxna Talla laa tudd, dëkk fii HLM Route de Dakar, bokk ci éleveurs yi.
Maman, fekk nañ la fi ci biir xar yi. Lan moo la poussé nga dugg ci wàllum élevage?
Waaw, li ma poussé ci wàllu élevage mooy dama bëgg xar, dama bëgg jur daal. Waaw, mais xar tamit aussi man si laay gën a yëngu. Loolu moo ma ci gën a poussé ma dugg si. Xaw na metti nag parce que loo xam ni la dafay jël temps, parce que boo jëndee comme bu ñu jaayee nii ba pare, dañuy jëndaat après la tabaski ay mbote yu ndaw, commencé di ko yar, di ko toppatoo aussi, wut vétérinaire bu ñu koy suivre ba déwén incha Allah ñu génnewaat jaay. Noonu la ñuy def.
Da ngeen ciy génn boo leen jëndee début bi, entretien bi ak aliment yi, ba tabaski jot ngeen jaayaat ko, est-ce que da ngeen ciy am bénéfice bu takku?
Waaw, bu njëkk ba nga xam ne xont bi dafa yomboon, ngooñ bi yomb, aliments yi aussi yomb, boobu dañ ci doon génn. Mais actuellement nii dañ ciy génn difficilement, parce que saaku ngooñ boo koy jënd à 5000 francs, tourteau bi da nga koy jënd à 16 500, repas bi da nga koy jënd à 14 500. Dafay metti trop pour nga génn ci. Ñun des fois dañ naan rek loo xam ne la da nga ciy économiser sa xaalis, di ko denc à côté, di ko épargner pour boo jaayee mën koo jotaat. Mais état bi actuellement nii am na repas boo xam ne subventionné na ko, mais dañ ci xaw a yeex a jot parce que ñu ngi ciy soog a jot ci biir semaine bi nii nii. Nga xool 11 mois nga xont, 12e mois ci ngay jot ci repas bi ñu subventionné. Moo tax day metti trop ci ñun. Te aussi mouton yi am na risque parce que da nga koy denc sa kër, boo amul sécurité trop mën nañ ko jël. Loolu tamit dañuy jànkonte ak moom. Waaw, loolu daal mooy problème bi.
Ci début bi boo leen jëndee xar bi, est-ce que boo leen ko jaayee ci tabaski bi di ngeen ci am bénéfice?
Waaw, mën nañ ci am bénéfice, mais du bari. Xam nga, avantage bi ñu ciy am des fois mooy comme ni xont bi chéré, avantage bi ñu ciy am mooy dañ ciy épargner suñu xaalis. Comme léegi nga am sa 5000 wala dara jënde ko xont def si, am sa dara jënd repas wala ay mboq ak yooyu def si. Xam nga loolu épargne la. Boo jaayee, même boo gañee 15 000 francs ou 20 000, bu dooleeg li nga ci épargner woon day baax, dina nekk dara. Ndaxte xar bu ndaw, mbote bu ndaw, boo ko jëndee au minimum di nga ko jëndee à 65 000 francs. Léegi 65 000 francs, léegi nga war a xont ba déwén.
Boo ko jaayee, ñaar nga koy jaayee?
Mi ngi dépendre ci xar bi ni nga ko toppatoo ak tamit xar bi bi nga koy jënd, ndax xar bu baax la wala lool. Bu fekkee dal nga ci xar bu baax, chance la, parce que xar bi day màgg. Bu fekkee ne xar la boo xam ne tamit baaxul wala xontuloo ko bu baax, doo ci am lenn li. Waaw, xont bi daal moo ci am solo, toppatoo bi.
Yow da ngay dem ci marché yi, luuma yi, di jënd xar ci début bi wala?
Waaw, man damay dem ci luuma yi, damay dem ci kii région de Thiès bi, luuma yi. Des fois ma génn ba ay Mbirkilaan, Foofu yëpp dama fay jëndee ji xar. Luuma yi moom, boo demulee doo am xar bu baax. Waaw, parce que ñoom ñooy jógee ci yenn dëkk yu sori yi di indi, foofu rek ngay mën a amee.
Mais yar xar pendant at métti na de.
Waaw, metti na torop. Mooy li ma la wax rek, metti na, sa doole dina jeex, mais leneen looy def nga dul am, parce que dëkk bi lépp a saturé. Beneen liggéey booy def des fois wala sa âge du la may nga di ko def, te xar day nekk à tes côtés. Boo xëyee suba di nga mën a xont di leen xool, ngoon gi tamit di nga mën a xont di leen xool. Loolu moo tax, waaw, mooy moo man moo tane ci man daal di génn di dem ak di dikk, waaw.
Ci njaayum xar mi rek ngay yëngu?
Déedéet, boole naa ci, damay def commerce aussi, damay ñaw, damay jaay ay tissus, damay jaay ay drap de lit, ay rideau yëpp daal. Saison bu nekk daal, su ma xamee ni lii dinaa ci génn rek, damay jënd loolu jaay ko. Man par saison laay liggéey.
Business woman nga daal.
Waaw, damay business. Xar yi moom en permanence moom dama koy am, dama koy jaay, waaw.
Fii nii sécurité bi doy na?
Waaw, fii amul. Bu ñu préfet dimbali woon ñu am ay policiers yu ñuy gardel dina baax, parce que fi mu nekk dañuy cotiser, dañuy fay gardien. Am nañu trois gardiens, te loolu ñun ñoo koy cotiser di ko fay ci association bi. Waaw, loolu daal bu ñu dimbali woon daal di ñu jox ay policiers yu ñuy gardel dina baax, parce que loolu dina tax du ñu fay gardien, waaw.
Processus boo xamante ne moom ngeen di def ci yarum xar yi ba keroog ngeen koy jaay ba Tabaski bi jaar, est-ce que bu paree da ngeen ciy am bénéfice ba xamante ne ba ngeen xam ne yéen kat li ngeen defoon ci xar yi au début nekkul pertement ci yéen?
Waaw, du doon pertement, ndax même boo ci gañewul lu bari, yow denc nga fa sa xaalis, parce que li ngay jënde xont bi ak li nga jënde xar bi, kooku mooy prix d'achat xar bi. Léegi frais yi mooy li nga ci def. Frais yi moom yooyu foraatu la di ko ci def, kon yaa ngi ko ciy épargner. Léegi boo xasee ba jaay nag, lu ci tegu rek bénéfice la, ak li nga épargner woon baax na. Noonu la ñuy liggéeyee.
Yow fii nii xar simple nga fi yore wala yor nga fi beneen genre xar?
Non, man xar yu simple yi laay jaay, xar yu simple yi laay jaay, mais xaru yar, waaw. Mais laadum yeeg yooyu moom duggaguma ci, bëgg naa ci dugg nag ren ak azawat yi. Waaw, loolu mooy sama objectif daal, ci loolu laa bëgg a dugg.
Sa xar yi, prix bi ñaata la commencé, bu ci gën a ndaw?
Sama xar yi, bi gën a ndaw damay jaay 125. Bi gën a ndaw, waaw.
Bu ci gën a mag nag?
225, 250.
Parfois doo am problème ci kii ak client yi?
Non, problème comme naka?
Comme ci seeraay bi, parce que ren gis nañ xar yi cher nañ torop.
Cher na, mais ni xar yi demee la. Client yi, da ngay gis ni client bi bëgg na xar bi mais amul. Mais tamit boo amulee li ñuy jaayee xar bu mag bi, nga jënd bi tolloog sa bourse rek. Man loolu laa gis, waaw, parce que fi réew mi toll la dafa metti ñun ñi.
Parfois dañuy faral di gis lu ñuy prix boo xamante ne moom la njëkkay fixé ci xar yi Tabaski buy waaj a jub si, ak bu demee ba Tabaski jege, mu des ay 5 fan, 4 fan, parfois da ngay gis prix bi day baissé. Lan moo waral loolu?
Comme prix xar yi wàcc, waaw, bu fekkee comme xar yi dañu ñëwandoo tamit, nga nar a dencaat sa xar ba déwén, mën nga wanteer, parce que nga dundalaat ba déwén pertement la. Des fois moo tax dama ne la dañuy jaay di perte. Léegi tey bu ñu fekkoon ne dañu dem ba ay 3 jours avant Tabaski bi ou 2 jours, léegi xar yi wàcc Sénégal bari, ñëpp mën a am xar, xar yi di des, da ngay finalement da ngay obligé jaay say xar, wàññi prix bi, kase ko, mooy da ngay perte. Loolu dañ ko éleveur da koy def, éleveur day jaay perte, waaw, ndaxte du avantage bu koy téyewaat ba déwén, waaw.
Naka ngeen di dundee ak cherté ngooñ ji?
Situation oblige, force ñu jënd ko, parce que xar yi il faut ñu dund. Buñ ñu doon jaay saaku ngooñ 20 000 francs, dañ koy jënd, parce que il faut xar yi lekk. Loolu la, mais amuñu solution daal, waaw.
Fii ni clients yi ñu ngi ñëw bu baax a baax?
Waaw, clients yi nag ñu ngi ñëw, am na ñuy jënd, am na ñoo xam ni ñu ngi wër daral yi, du laajte fii dem beral beneen daral laajte pour xool. Waaw, bu ñu xoolee xool ba xam ban moo gën a yomb ñu jënd, mais xar yi presque même prix la. Waaw, xar yu mag yi presque même prix la. Boo xoolee xar rek da ngay xam ne xar bii lii la war a jar. Xar yu ndaw yi tamit mi ngi noonu, même prix la, waaw, parce que xar mën na ndaw ba pare suur, mën na mag te du suur. Loolu la, mi ngi dépendre ci ni nga xonte xar bi, ni nga koy toppatoo.
Mbokk internetu Thiès Info, gis ngeen loo xamante ne groupement des éleveurs HLM de Dakar moom lañ daal di wax, mu nekk loo xamante ne seen business xar yi, fuñ koy tàmbalee, fu ñuy jëndee xar yi ak entretien boo xamante ne moom la ñuy entretenir xar yi laata ñu koy jaay. Ñoom nag daal dinañ ñu xaman rek seen xar yi buñ période après période Tabaski rek lañ koy daal di jënd di ko préparer. Mun na ma sax lu mat un an ci préparation boobee. Daal dinañ ñu xamal tamit dañuy am parfois ay pertement ci seen xar, ndax bépp aliment yi nekk na loo xamante ne cher na lool. Loo xamante ne daal dañ koy def ci xar yi, buñ ko jaayaatee mun nañu wax ni sax ñoom ci wàllum social la ñuy gën di yëngu. Waaye tamit ñu ngi lancé appel lii di état bi ngir mu jàppale leen bu baax a baax ci seeni liggéey, ndax parfois fii ñu nekk nii dañ fi rencontré ak ay jafe-jafe, muy ci wàllum sécurité bi, waaye tamit li nekk ndox mi ak cherté ngooñ goo xamante rek ak xonte bi xam ne mooy loo xamante ne mooy dundal xar yi. Fii la ñuy daal di yem ak yéen, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah.